Asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi taamu di suivre seen site SBT Média, nuyu naa leen, bëgg leen, amaat mbégte, contentement jàkkaarloowaat ak yéen. Tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Thiaroye, seet si fi benn woykat, tëggkatu sabar, taasukat, mën naa ko tuddee nu nekk, ñu koy wax Chérif Gueye. Yaakaar naa ni am na ñu ko xam, am na ñu ko xamul. Pour ñu ko xamagul, léegi rek ci SBT Média di ngeen ko xam, incha Allah. Asalaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw Moustapha, ñoo ngi lay ziar, di la béggee, di la jox sa wàccuwaay. Waaw, li nga wax rek, Chérif Gueye, artiste polyvalent, mooy nuyoo Moustapha, di jox ñëpp seen wàccuwaay.
Ginnaaw bu mu nuyoo, présenté wu, wax ñu moom mooy kan, Chérif Gueye. Dañoo bëgg rek nga wax à travers SBT Média, ñi lay seetaan ci seen site bu mag boobu, nga wax leen Chérif ci lan lay yëngu pour ñu mën a xam carrément bu ñu la doon suivre tey, ci ban facette lan la mën a xaar.
Waaw, man si li may yëngu bi ma juddoo ba léegi muy art, art laa xam, ci lay yëngu, moom laay dund, art rek laay def, defuma leneen. Waaw, xanaa samay business te art moom ko may, lu may def rek art la.
Waaw, moom ci art lay yëngu, maanaam day tëgg sabar ci facette yu bëri, day tëgg ay jàkkaarloo, di tëgg ay mariage ak yooyu noonu. Yaakaar naa ni foofu jarul ñu fay xuus, waaye ci li ñuy xuus rek ci premier point bi ñuy lancé wu pour dugg carrément ci biir waxtaan bi. Lan moo tax yéen ñi nga xamante ni yéenay géwél yi nga xam ne yéen nekk biir Sénégal, fan yéene suivre nañ fi benn marche ci fi nga xam ni moo di ci arène nationale, ñu gis fa géwél yu bari, gis fa ay ndaanaan, gis fa sax ay doomu Géejawaay, gis fa ñu bari, te gisuñu fa Chérif Gueye? Lan moo waral loolu? Chérif da dul VIP, wala Chérif da dul ndaanaan, wala Chérif dafa yëngalul Géejawaay ba tax ndaanaan yi di tase kenn woowu ko? Maanaam peut-être mën naa am woo nañ ko, kenn gisu ko fa daal. Lu waral loolu, Chérif?
Ah, kon art bi am nay VIP ah.
Waaw, am na ay VIP kay.
Lan mooy VIP?
Mooy ñu ñëpp xam ba lu ñuy def lu ne rek ñoom ñoo fay jiitu, ñoom sax ñooy ñiy woote.
Ah waaw, kon VIP de ñoom woowuñ ñu, ñun ñu nekkul VIP woowuñ ma de. Man xam naa li ma doonul VIP moo tax woowuñ ma.
Kon doo VIP?
Ah, ñoom yaa ne VIP yi, moo tax ma ne la njagam ñoom ñooy VIP yi, VIP yi woowuñ ma.
Waaye lan moo tax yow woowuñu la?
Ah, xañ na ñoom ñoo ko xam, njagam ñoom ñooy VIP yi. En tout cas man li ma xam gëm ko mooy sama xam-xam. Man gëwma VIP, man xam nga lan laa gëm? Sama xam-xam.
Mais xam-xam boobu mooy dem ba dof la def la VIP, ñu reconnaître la au niveau de Guédiawaye, ba lu na càpp rek lu ñuy def, balaay xel di xalaat kenn, ñu xalaat Chérif Gueye, ndax da nga fay nekk ak say nawle, nekk fi ak ay artistes, ñoom ñuy cartonné di def loo xamante ni Sénégal ñëpp a ngi ko reconnaître. Yow ci biir cartonné boobu, ñoom lu ñuy def ñoom dañ leen di woo, te yow duñ la woo. Lan moo waral sa diggante ak ñoom, ñàkk collaboration boobu, ñàkk déggoo boobu ak ñàkk entente bi am ci seen biir yéen artistes yi? Lan moo waral loolu?
Non, non, ñooñu noonu doon VIP, maa leen njëkk ci aar, wala ñii ñeneen ñi su ma leen njëkkul ci aar, li ma mun ci aar ñoom mënuñ ko ci aar. Kon gëw ma VIP, mais VIP man yi ma teg ne VIP la, ñooñu woo nañ ma.
Comme kan?
Papa Ndiaye Coppet, maa ngi moom def nañ morceau Corona, mais Mbaye Gueye Faye marsul, keneen marsul. Xañ na su Mbaye Gueye Faye doon mars dinañ ma woo, ndax ñooñu xam nañ li ma mën, xam nañ li may dund. Papa Ndiaye Coppet xam na li ma mën, waaw.
Moo tax morceau Corona bi nga xamante ne nii Secka def na ko, ñu de gis ci artistes yu bari, yow lu tax kenn gisu la ci morceau boobu? Te it Secka moomu bi géwél yi di def seen marche, te moom doomu Géejawaay la, waa Pikine bi ñuy def démarche, géwél yu bari dem ci moom, demoon na ci, te doomu Géejawaay la. Lan moo tax yow demoo ci?
Non, Secka dëkkul Géejawaay, Secka Caaroy la dëkk.
Mais lépp ci banlieue bi la rek.
Waaw, d'accord.
Ndax doomu Pikine mooy doomu Géejawaay.
Waaw, d'accord, mais nag moom su dee moom xaw ma dafa gëmul boppam, xaw ma daf ma gëmut, xaw ma lan la. Secka moom musul def. Xam nga nit ñi léegi sooy wax dëgg dañ naan ki dafa soxor ak dafa iñaan, te fekk ne fii kenn soxrewu fi kenn, kenn iñaanewu fi kenn, parce que ku ne yaa ngi toog sa ruq di liggéey. Mais foog naa suñ bokkee benn gox muy Caaroy di fi dund, su dara amee ah dañoo war a joxe cër yi. Waxuma Secka woo ma de, waaye fa ma wooyee du ma dem.
Lu tax doo dem?
Ndax dama gëm sama bopp. Koy sooy woo nit bëgg mu dem ba dèjà rek numéro am yaa ngi ko jëlee ba Kaolack, te yow maag yow dëkk kii fii. Dèjà Secka sama numéro rek Kaolack la ko jëli ji.
Waaw, yow nga ni daf la gëmul.
Waaw.
Xamu af yu demee noonu.
Waaw.
Mais man ma yaakaar ni gëm moom ci sa bopp la war a njëkkee.
Waaw, sa moo tax ma wax li ma la wax, moo tax ba ma woowee heure bi ma war a woo, ma dama ne ko munumaa ñëw, munumaa ñëw, dama am leneen lu may def, parce que Papa Ndiaye Coppet mi bëgg ma def man daf maa teel a woo ba pare morceau bi daf maa dama ne ko rek nañ dugal rek mu woo ma.
Est-ce que amul lu nekk ci seen biir, yéen artistes yi nga xam ne yéen a nekk ci banlieue bi, ba yéen ay saa su ne rek ci ay problème yu bari dañ leen ciy dégg?
Loolu man jàppaluma kenn dara. Man awma lu may jàppal kenn parce que ñoom ñëpp jàppale naa leen te man jàppale wuñ ma. Man Secka jàppale naa ko. Secka dama daan jëli ay nit Kaolack di ko indi, mu koy jàppale, ma koy fooral, di dund ak moom lu ne. Mais moom su Yàlla defee nag, yaa may dégg.
Maanaam daa ñëw Dakar daal, commencé siiw, am yeneen xarit bala.
Non, déedéet, déedéet, dama ne la fii laa ko jàppee moom, fii laa ko xamee, fii laa ko jàppee, fii laa ko daan jàppalee. Soo amee programme, ma jël samay sabar yóbbul ko, fooral ko, tëggal ko ba pare jàngal ko foor sabar. Man jàppalewu ma, jàngalu ma dara. Mais dama seetlu benn affaire ci moom. Su war suy def Sorano sax, dem day jëli ji artiste ya nekk Pikine ak i Parcelles ak i fële. Xañ na moom lim dëkk Caaroy te gëmul Caaroy, moo tax Caaroy gëm gañ ko war a gëm, gëmuñ ko ko. Nit nag fi nga nekk da ngay gëm sa bopp ba pare. Waaye yow soo amee, man de musuma invité ci daraam.
Yow ak moom, kan la waa Caaroy ak Géejawaay ak Pikine gën a gëm?
Kan?
Yow ak Secka.
Loolu da ngay génn ci biti nga laaj ko nit ñi. Da ngay génn ci biti nga laaj loolu. Man dëkkuma fi de, Kaolack laa dëkk.
Mais dama yaa gis ni bañ la gisul ci marché beeg yooyu noonu, est-ce que am na ñu la woo laaj lan lu tax gisuñu la ci?
Moo waaye yow man ñi ma waaye parce que duñ ma woo ndax xam nañ ne man afa lenn lu ñàkk fayda du ma ci taxawaalu. Lenn lu ñàkk fayda du ma ci taxawaalu. Kon duñ ma woo.
Mais tey am na loo xamante ni comme artiste sénégalais yi bu ñu doon def dara, artiste sénégalais yi bu ñu doon def dara tey ñu woo ñëpp, ki nga xamante ni nii mooy Wally Seck, gisuñu ko ci loolu noonu, dina am ñu ko woo laaj ko lu tax demoo, parce que moom mu ngi carton. Yow lan moo tax woowuñu la te gisuñu la ci?
Waa, est-ce que marché bi woo nañ ci Wally Seck?
Déedéet.
Est-ce que marché bi woo nañ ci Salam Diallo? Est-ce que marché bi gis nga ci Papa Ndiaye Coppet? Est-ce que marché bi gis nga ci ndaanaan yu mag yi? Gisoo si kenn, kenn, kenn gisoo si.
Kon ñi ci nekk du ñuy ndaanaan?
Ah, du waxuma duñ ndaanaan de.
Ah, nga ni gisoo ci ndaanaan.
Waaw, mais parce que xam nañ ne loolu ñoom duñ ko def, ñooñu duñ ko def. Man nag foofu laa teg sama bopp, ci ñooñu noonu laa bokk. Man ci ñooñu laa bokk. Xañ na moo tax woowuñ ma, parce que xam nañ ne man foofu laa bokk. Ñooñu nag suñu def marché dañ may woo, ndax xam nañ ne ci ñoom laa bokk. Loolu laa gëm. Yaa may dégg? Ñi woote nag laa wax, ñi woote tama jegeeg ñoom te woo ma ñu laa wax. Gis nga mbay si mi dëkk Pikine sax, mbay si mi dëkk Pikine, barki Dembo Njaay, waa tale bi France kii 24 dañ ma seet si. Biñ ma seet see, ma leen ni gunge ndax xamuñ fi ba station Géeja, waaye ma dajeeg mbay si. Mais dama kontaan ci lim def te dëkkul Caaroy, dëkkul Géej, waaye dama kontaan ci lu mu def. Da day mu ne ma: "Serif, yow sama nitu démb nga." Te dëgg la, maa ngi moom dañoo dund lu ne. Ne ma damaa am studio, ñëwul nga dugal. Acte boobu am marqué ma, def lu ma def ci man lu garaaw. Ki nga xam ne nag ñoo bokk man Caaroy, munul ci man ñaar dërëm, te man ku ma xeeb ma yeb la.
Serif, ñan la daan àndal te gisatu leen? Ñan la doon àndal bi Serif di doog a jóg wala bi Serif nekkee ci diggante ndi ñu jekki-jekki mel ni ñooñu dañoo dem, nekkatuñu ñoom? Ñan nga ma ci mën a citeel ak ñan la Serif di collaborer actuellement?
Man damay former fii, daara la, école la.
Serif, ñan la génne?
Bari na fii ñi fi jaar, ñi fi jaar bari na. Xam tax du ma ci wax? Parce que ñoom duñ ci wax. Te nit ñi nag soo jaaree fi ngay jaar waxoo ci, du ma wax ci yow ñaar dërëm.
Xam nga Olof Njaay dani ku la defal lu baax, boo ko limul buy boo ko waxul buy lim ay noonam mën na la cee boole. Mais lu tax yow ñooñu noonu nga defal leen ba pare yow waxuñu ko, yow munoo toog ne defal nga diw?
Non, ñooñu dégg li ma heure bu ñu taxawee daan ne si daara ji lañ jaar.
Waaw.
Suñ leen invité ñu jox ma li ma moom, sama wàccuwaay, teg ma fi ma nekk. Yaa may dégg? Fi nga xam ne ñoom it jóge nañ fi te munuñ fee nekk, ñu teg ma fi. Su boobaa dinaa ne diw mi gé dégg ngeen ko barki Demba Njaay, fi la jaar, fi la jaar, mais waxuñ ko.
Mais nit boo ko
Ma wax ñoom ne fi lañ jaar parce que intéressé wu ma, aw ma benn njariñ boo xam ne damay taxaw naan diw fi la jaar, mel ni diw moomu dañ koo xam wala diw moomu daa def lu moo defut wala fii ku fi jugee defoo fi, jëlee woo fi loo xam ne dépassé na ba yóbbu loo xam ne yow man jàqal na ma.
Serif, xam nga élève boo ko jàngalee ba mu doon ministre wala président, sa fierté lay doon. Donte bu ko waxul mën nga toog wax ko. Yow jàngal nga ay ndaanaan, nga ni kan ak kan nga jàngal?
Du ma ko wax.
Lu tax doo ko wax?
Mooy li ma la wax, mu su ñoo toog soxoree nañ wax ne fii lañ jaar.
Xanaa ñooñ dañoo cartonné wul, yow yaay làqatu léegi, yow da ngaa génnewul ku koo xam ni kenn xamu ko xanaa.
Ankay man ñi fi jaar.
Kon lim leen ñu dégg ñi.
Non, ñi fi jaar laa wax, mën naa leen a bañ a former sax ñu jaar fi.
Kan moo fi jaar? Ki jaar ci sa loxo ba léegi fi mu ne ñu koy dégg, kan la, comme kan?
Badou.
Badou ban?
Badou Baara Mbay Mburok bër ni ñaa ngi koy dégg. Mën na li muy def te su ma ko woon léegi suba mu bàyyi lim jàppoon ñëw jàppale ma. Tey Pagaay Mbay, sama rakk, sama xarit, sama mbokk, su ma ko woowoon tey ne ko kaay, day ñëw, jaar na fi. Jili Sekk bi tëggal Siteu, suma rakk la, bëgg ma.
Su ma ko woon tey ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañ ma, di ma sago, di ma ndamoo, su ma tollee si télé bi naa ko wax. Waaye ñi nga xam ne jàngal naa leen, yaa may dégg, te li ma def ci ñoom sax defuma ko ci ñooñu.
Ñooñu laa bëgg nag nga wax ko, ñooñu nga defal te duñu toog wax ko. Comme ñi nga lim fii, ñoom defal nga leen, ñu ngi koy wax, reconnaître nañ ko. Ñi nga defar ñu jaar fi, nga am loo def ci ñoom te buñ toogee duñ ko wax, mel ni dañ laa soxore, ñooñu ñooy ñan?
Ñooñu xamoo leen.
Limal ma leen.
Non, soo leen xamee yow nga wax ma, parce que xamoo leen.
Xam dama leen a bëgg a xam, moo tax ma lay laaj.
Waaw, ñooñu jaruñ ko.
Am na ñu bari dañ leen a bëgg a xam à travers SBT Média ci seen émission Nay Riir.
Ñooñu niñ fi fexee ba jugee, nañ fexe ba liggéey ba niñ xamee Serif Gueye, ñoom ñu xamee leen ko. Waaye Serif Gueye moom du tudd seen tur. Serif Gueye lu muy tuddee seen tur? Ñi nga xam ne jaar nañ fi te suñ borom def leen niñ war a mel. Yaa may dégg, ci sama xol bu sedd ak xol bu laab ak cër bi ñu ma jox, heure bu ñu ma gisee fàtte seen star ak fàtte seen bopp, ñooñu di laa leen wax, ndax ñooñu dem nañ fi ñu war a dem. Waaye ñi nga xam ne nag génnee nañ fii te nga xam ne su ma ñëwee seen yëf sax jël micro di wax sax ñu teg tey ma yóbbu xaalis bi, ñooñu nan laay wax ci ñoom? Waxuma ci ñoom dara.
Lan moo tax yéen géwél yi ngeen mel ni lu soxorante seen biir? Lan moo tax géwél da daan boole bu njëkk, géwél yi ma xam, mais léegi dama gis ni géwél yi léeg-léeg da ngeen a bëri xëccoo, bëri loo xamante ne nii, waaw, du ngeen amu leen entente seen biir daal, rawatina artistes yi.
Xamal mooy entente bi. Mooy li ma la wax, nit su la jàngalee métier nga def ko noonu, place bi nekk nga bëgg ko jël far fos, kooku su la bëggee naafiq la. Man koo xam ne su sañoon ma faatu tey jii nii te ma def ci yow li ma def ci yow, yaa may dégg, damay laami soog yow, waaye bugguma la. Man samay wax amul nii ak nii ak i làq-làqal. Man koo xam ne yéene woo ma jàmm rek di ko nëbbu, soo sañoon ma faatu, soo sañoon li ma yor ma ñàkk ko, ci kalaa nga dëkk ci man di ma kalan, di ma kalan pour bëgg li ma yor yàqu, jàppal ne damay laami soog yow, bëgguma la. Comme ni nga ma bañee laa la bañee. Man noonu lay doxalee sama àdduna. Ñi ma bëgg nag maa ngi dund ak ñoom di laami soog ñoom, te xam ne ñi ma bañ yàqalun ma dara, melun ni man. Foofu laay waxee. Waaye ñi ma fi tudd nii yaa ngi leen di dégg, te maag ñoom amuñ xaar ma yàlla, parce que ñoom suñ ma gisee dañuy fàtte seen star, bëgg ma te yàlla tax. Ñooñu laay waxal nag, ñi nga xam ne nag man su ma ñëwee seen yëf te jàngal leen métier, su ma jëlee micro bi sax ñu teg ne tey xaalis bi jeex, tey kii yóbbu sunu tàccu, tey kii yóbbu sunu da iñaane na sax pare na ma grand yow li nga am, li ñu mel ni yaa ko def, am sa cër a ngi nii. Waaye nit nekk jàngal la métier te heure boo yeewoo yaa ngi koy kalan, heure boo yeewoo foo toog moom du fa jar ñaar dërëm. Waaye kooku soxlawuma la, soxlawuma la, mais am naa jàmm de, am naa jàmm ak artistes yi. Bañ naa ko.